Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore rek ak la xew foofee nekk chambre criminelle bu Diourbel, ñeel daal mbokk yi benn mbirub jur doom faat biñ doon àtte, ñeel daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni mi ngi yokki turu Kaafal, tollu ci 24. Xibaar nee na sax moom daal jëf ñaaw ji mu defoon mi ngi remonté bisub 23 ci weeru mai atum 2024. Moom sax ñëwoon nag foofee nee ci l'hôpital bu Ndaamatu ci diwaan Touba, andi néewub nag liir bi nga xamante ni mi ngi doon soog a juddu. Jàpp ni daal nag sax xale bi nag dafa juddu daal di faat, loolu la wax ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa kër docteur. Waaye daal ñoom nag gannaaw sax ab constat bu nga xamante ni daal nañ koy amal nag ci néewub xale bi daal, ci leen gis daal am na itam daal ay itam trace xoj yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci yaramu liir boobee ne. Xibaar yi nee na nag loolu sax moo tax nañu daal ko yëgal ña nga xamante ni mbokk yi ñooñu takk der itam sax ibbi ab l'enquête ci mbir moomee ne moom daal xale bu jigéen bi sax ci la dem nag ba avoué ne ko daal benn buxaaba bu nga xamante ni nag daf ko doon fréquenté. Loolu daal itam nag moo tax nag kookee nag daal di koy itam nag ëmbal, mu jëlee ci ab ëmb daal, tax daal nag mbokk yi bëggul woon sax itam nit ñi xam ni daal doom bi mu ëmb daal borom këram juru ko. Ak daal lu mënti am nag moom procureur sax nag sàkk woon daal ñu tëj ko giir dundam, moom mi nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di yaayu liir bi. Waaye tamit sax nag tëj nag 5 atu kaso ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di bu xaaba bi. Ak daal lu mënti am sax nag moom xale bu jigéen bi di ki turu Kaafal daal yoon daal dina koy daan 6 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Waaye itam sax nag bu xaaba bi nga xamante ni nag mbokk yi itam nag moo ko daal teg loolu daal daan nañ koy itam nag daan 2 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd nag boole ci amende 20,000. Mbokk yi, dañuy àddu ci beneen mbir nag, wax nag ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni itam nag démb ci alarba ji yemoo woon ak 5 fan ci weeru août atum 2026 la am nag foofee ne ci diwaanu Aéré Lao. Ñaari oto yoo xamante ni daal neen sax daal nag mbokk yi benn itam bus Cheikhou Chérif la ak beneen itam nag moroomu biisam daal, ñoom ñaar sax ci ab course boo xamante ni dañ ko itam nag lancé woon ci kaw tali bi sax. Looy daal nag moo dem daal mbokk yi ba itam sax ci ñaari oto yi daal benn bi daal gi amal nag ay tonneau yu bëree bëri, tax daal nag mbokk yi ay nit yu bëree bëri nag jëlee ci ay gaañu gaañu doon te saa nag kenn ñàkku ci bakkanam. Neen itam daal nag benn daal nag mag bu am 60 at daal moo jëlee ay gaañu gaañu yu xaw a itam nag takku takku tuuti. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon nag ci biir oto yooyu daal nag jàpp ni daal mbir mi nag jàkkum itam yar doog moo ko waral ba tax sax daal ñaari chauffeur si doon xëccoo place ci kaw tali bi. Kuy tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru Njaay nag daal dinay joxe verdigam démb ci àllarba ji yemoo woon ak 5 fan ci weeru août, ñeel daal mbirub ña nga xamante ni mbokk yi ñoom ñoo di daal làmmiñu daaru, Oustaz Ceeb ak Njaay Tuuba. Ñoom ñett ñëpp nag mbokk yi ñu tegoon leen loxo fan yi ñu wees nag gannaaw sax ay kàddu yoo xamante ni dañ koo yëkkati woon. Xibaar yi nee na nag moom mi nga xamante ni moom moo di Mandoumbe Diop, ñu gën ko am ci turu làmmiñu daaru daal yoon daal na koy daan 3 weeru kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Ñaari naataangoom yu des nag mu di Magay Jaw, ñu gën ko xam ci turu Oustaz Ceeb, ak Moustapha Ndiaye, ñu gën ko xam ci turu Njaay Tuuba, 2 weeru kaso la ñuy tëdd. Ci fàttali nag sax ñoom ñett daal ñu ngi leen jàppoon ci benn bërëbu tasukaay xibaar bi nga xamante ni daal nag li tax sax ñu jàpp leen moo daal mbokk yi mbirum offense au chef de l'État, maam daal nag ay itam nag kàddu yoo xamante ni daal dafay itam nag jëmale ci njiitu réew mi nag te jekkul dara. Waaye tamit itam sax nag mbokk nag ci ay vidéo yoo xamante ni nag dañ koy def nag daal la publier woon ci itam jumtukaay xarale yu bees yi. Ak daal lu mën ci am nag mbokk yi daal nag loolu lépp daal dinay am tax daal ñu tegoon leen loxo ba yoon daal nay def liggéeyam gannaaw jëf ji nga xamante ni def nañ ko. Mbokk yi, ñu àddu ci beneen mbir, wax nag ci investigation bu am solo bu nga xamante ni élément wu commissariat urbain bu Saly nag daal nañ koy amal ngir teg loxo daal nag mbokk yi benn waay boo xamante ni daal nag moom njuuj njaaj bu am solo la doon amal diggante Saly Plage ak li ko wër. Ndax daal sax neen nag moom di ab maçon boo xamante ni daal leen rek moo nekkoon liggéeyam, moo di daal ciblé place bu Saly Pot. Daal neen daal nag moom sax leen rek la doon def daal xaar ba am na ñu nga xamante ni dañuy ñëw ngir sangu nag mu jël seen yére ak seen téléphone nag daal di koy jaayi. Moom itam daal nag mu yoo sax ci tur nag ifaal itam nag ko nga xamante ni daal miin na loolu liggéeyu njuuj njaaj boobee nga xamante ni nag mu ngi ko doon amal. Ak daal lu mënti am sax benn téléphone boo xamante ni nag daf ko nag daal di sàccoon yóbbu ko ci bërëb bi nga xamante ni daal nag mbokk yi fa lañ koy jaayee, tax daal foofee ne itam nag lañ ko daal di nag feeñalee ba toppaat trace ba teg ko loxo. Ak daal lu mënti am sax nag moom weddiwul la nga xamante ni lu lañ koy toppee, ndax neen daal moom day sàcc rek ngir jënd lii di alcool ngir mën koo jëfandikoo. Daal lu mënti am sax neen daal nag moom yoon daal na koy daan 4 atu kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, ñeneen ñu nga xamante ni jamono bi caabi daf leen fee dégg na te seen itam nag ay avocat def ay jéego, ñoom ñu daal Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé nag ak.
Ak seeni ay naataango ñoom daal ñu jàppoo leen sax ci weeru février atum 2026 bi nga xamante ni moo la nekk nag doon leen topp daal mbirum association de malfaiteurs, transmission volontaire du VIH sida mbokk yi nag, ak sax la nga xamante ni nag mbokk yi daal moom nag mbirum borom ñaari tur yi. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag ñoom gannaaw bi nga xamante ni nag seen itam nag dossier daal nañ ko itam nag buural ci instruction nag, neen sax daal nag mbokk yi ñu war a itam nag taxaw ngir ñu atte leen. Seen ay avocat daal nag neen daal nag jamono bi daal li ñuy def rek moo daal dugal nag ab itam nag recours ngir nag bu ko defee sax fii ak ñu leen atte nag ñu mën leen a itam nag bàyyi ndëgënu ko maanaam daal nag defal leen la nga xamante ni mbokk yi moom moo di liberté provisoire. Ak daal lu mënti am sax neen nag ñoom ñëpp daal seen mandat dépôt nag li muy expiré rek moom moo di week-end bii ni bu changement amul. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag jamono bi mbokk yi ñu ngi xaare ngir xam sax ñoom itam nag groupe boobu ana fan la seen itam nag mbir di mujjee ci kanamu attekat yi. Mbokk yi, dañuy àddu ci beneen mbir bu nga xamante ni mi ngi xewee foofee ne ca diwaanu Jaxaay, ñeel daal benn samba boy boo xamante ni nag moom dañ koo teg loxo ci benn multiservice la itam nag duggoon bëggoon fa itam nag amal ab càcc. Loolu nag mi ngi amoon mbokk yi fan yi ñu weesu, waaye daal nag ci vigilance bi nga xamante ni moom soxna ci yor bërëb boobee ne ñuy yónnee ak jot xaalis daal mbokk yi moom moo ko wax ay naataangoom commerçant ba sax ni nga ko itam nag maîtriser, woo waa police ñu yóbbu ko ba sax itam nag mbokk yi daal nag kookee mooy wax ak yéen daal jamono bii caabi daf ko itam nag daal di féete ginnaaw. Ak daal lu mënti am saa nag laata takdir ñoo nag xibaar neen daal jot nañ ko itam nag dóor ay dóor yu métti métti, ndax daal ñu bëri sax dañoo itam nag jàpp ni daal kookee sax dafa yoroon nag la nga xamante ni mbokk yi moom moo di ab ngànnaay ngir bëggoon jël alalu jàmbur. Jamono bi itam daal nag ak lu mënti am askan wi nag sàkku baax a baax ñu gën leen dimbali ci itam nag insécurité bi nga xamante ni daa fës loolu ci gox goxaat yi nga xamante ni nag ñoom ñoo wër Jaxaay, Kër Massar ak li ko wër, ndax yéen sa daal nag neen saa bëccëg ndar kàmb la ñuy gis ay nit yoo xamante ni dañuy ñëw mbokk yi ngir amal ñaawteef yu mel noonu ci biir dëkk bi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du mbokk yi, seen fait divers du jour tey ni ma leen ko waxee sànq ci bopp xibaar yi. Li ma leen di wax ni mi ngi xewee ca diwaanu Diourbel, ndax chambre criminelle bu Diourbel ñoo ko doon àtte ñeel benn mbir moo xamante ni daal xaw naa jaxasoo ci bopp. Mais nag yenn saay bu ngeen dégloo mbir yi rek di ngeen xam ni daal yoon def na liggéeyam, ndaxte xibaar yi nee na bisub 23 ci weeru mai atum 2024 dafa am benn soxna soo xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Kaafal, toll ci 24 ans. Moom Kaafal moomu nag xibaar yi nee na bi mu amee woon jëkkër sax yàggul noonu, waaye daal moom moo xëy rek ñëw ca l'hôpital bu Ndaamatu bu Tuuba, àndaale néewub benn liir, àndaale néewub benn liir. Moom daal dafa ñëw daal ne leen kat liir bii dafa faatu, xawma lu ko faat, boole koog nag ay jooy yoo xam ne day mel ni rek daal moom du ci dara, xamul sax li xew. Fekk nag Olof Njaay li muy wax naan xam ba ca lu jig njaag mooy njaag, loolu moo dal moom soxna soosu. Xibaar yi nee na mbokk yi bi mu ñëwee waa kër docteur xool liir bi, am tamit nag ay xeetu constat yoo xamante ni dañ koo amal. Xam nga yenn saay mbokk yi ku ne ak sa métier rek ndeysaan, ni ma koy waxee bis bu ne, ku ci nekk ak sa métier. Waaw, ku nekk sa métier. Xam nga tey jii maanaam man mi yenn saay su ma paanee ci àll bi, su ma woowul mécanicien mu ñëw xool moto bi, ah xool ni ñu koy waxee encore waaye ralentisseur beeg yooyu, ah xool kiiwu essence beeg yooyu, xool accélérateur bi ba xam frein yi dox na ak yooyu, du xam maanaam man duma xam panne bi, il faut mu xool ba xam lii mooy panne beeg yooyu. Waaye man tamit nag en retour tey jii bu dara xewoon nii léegi-léegi ñu taal caméra teg micro, mën naa wax ba tukkal àddina, ndax ku ne ak sa métier. Waaye tamit mbokk yi ñoom waa kër docteur yàlla may na leen may goo xamante ni même boo àndee nit nga leen dafa faatu mort naturelle, ñoom mën nañu xool ba xam li ngay wax dëgg laam du déet. Ci noonu mbokk yi waa kër docteur daal di xool liir bi, gis ni daal liir bi dafa mel ni ku ñu xoj. Waaye aussi nag mbokk yi ci anam bi nga xamante ni noonu la faatoo daa mel ni daal mbokk yi koo xamante ni daal daa fattoon.
Ci nag la ña nga xamante ni, mbokk yi, ñoom ñoo di waa kër docteur nag daal di woo ka nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di ñiy takk der. Bi takk der yi ñëwee, mbokk yi, ñu expliqué leen wal leen daal ne leen kat dafa am soxna soo xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Kafaal, toll ci 24 ans. Moom daal dafay andi doomam ne doom ji dafa faatu, waaye ñun daal ni xale bi faatoo jar nañu ibbi ci ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg lan moo faat xale bi. Mbokk yi, xibaar nee na ci noonu nag lañ jëlee femme bi yóbbu ko ca bërëb bu dencukaay provisoire yi di ko déglu. Xibaar yi ne l'enquête a révélé que la jeune femme avait dissimulé sa grossesse et accouché seule, pointe la même source. Face aux enquêteurs, elle a fini par avouer avoir étouffé son bébé pour cacher qu'elle n'était pas de son époux. Mbokk yi, xam nga nag yenn saay jigéen dina am boroom kër, waaye ci am boroom kër boobu itam nag, mbokk yi, ndog-ndog mën na koo topp, mu jëlee doom feneen, mu wóor ko ni nag xale bii mu ëmb boroom këram juru ko. Gàcce nag bañ koo topp tax daal, mbokk yi, mu daal di fay yemale fanu xale bi. Loolu moo ko dal, ndax moom dafa nëbboon ëmbam, ndax daanaka sax ñu bari ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkkoon xamuñu woon ni femme bi dafa ëmb. Benn ngoog ñaar nag, bi xale bi juddoo, mbokk yi, mu daal di jël liir bi daal di koy faat, maanaam xoj ko ba daal itam, mbokk yi, liir bi noyetul benn yoon. Mu daal di simili rek ñëw hôpital di yuuxu naan: "Sama doom ji, xool leen ko, daa mel ni daa am lu ko dal." Mbokk yi, xibaar yi nee na bi ñu demee ba enquête ko daal la ñu xam ne nekke moom daa amoon jëkkër, waaye ci amoon jëkkër boobu itam nag amoon na benn bu xaaba bu mu doon fréquenté. Xam naa daa demoon nag pour sëyam neex, xam naa nag dem fekk bu xaaba bu mel ni Ama Thiam a Jóob lay wuyoo, di ab fajkat boo xamante ni mi ngi toll ci 76 at. Xibaar yi ne l'auteur de la grossesse s'est avéré être A Diop, un guérisseur de 76 ans. Ce dernier avait prescrit à la jeune femme un étrange rituel mystique composé de poudre, d'un caméléon mort et d'un linceul, incluant un rapport sexuel pour lui permettre de trouver un mari. Mbokk yi, bi mu ñëwee ci sëriñ bii di wuyoo ci turu Ama Thiam, pour ngeen dégg ma rek, ndax A Diop la ñu wax, A Diop tamit mën na nekk Ama Thiam Diop, nañ jàppaloo rek yéen. Waaw, na ngeen ci maandu nag, seen yoon nekku ci, ndax Ama Thiam yenn saay ku mel ni aji ñaaw ma naan bàyyil Ama Thiam, ma ne ko Ama Thiam bu dee dangaa samp ci moom, moom ndeysaan monogamie la signé te moom dafa ragal jabaram, kon bu ko défendre. Mbokk yi, A Diop moom di ab buxaaba, di ab guérisseur boo xamante ni, mbokk yi, mu ngi toll ci 66 ans. Nee nañu bi femme bi ñëwee ci moom ci la ko ni il faut nga andil ma kàkkataar. Waaw, kàkkataar, waaye tamit nag nga andi ma sunguf. Waaw, waaye nag ak perkal. Waaye nag pour loolu itam nag mën a sotti daal, il faut man ak yow yi ñu sekk lay génn ci suñu diggante nag, loolu laay jël boole ko maanaam la nga xamante ni moo di perkal beeg yooyu, loolu ngay sangoo pour mën a doxle, pour rek ngeen dégg ma. Loolu nag, mbokk yi, la femme bi def. Ci diggante bi nag, mbokk yi, femme bi am borom kër, waaye borom këram ñëwagul. Ci diggante bi nag daal, mbokk yi nag, xam naa liggéey bi nangu na, waaye nag moom femme bi daal nee nañu waa ji ni mu yeggee ci kawam noonu nag femme bi jëlee ci ëmb. Loolu nag, mbokk yi, moo dem ba nga xamante ni nag moom gàcce la ci moom pour ñu naan daa amoon jëkkër am far, tax daal, mbokk yi, finalement moom femme bi mu daal di rey liir bi. Léegi nag xibaar yi ne bi ñu demee ci kanamu àttekat bi itam nag, moom femme bi waxaat na lépp, waxaat na lu ko poussé ba mu def la mu def, waxaat na pour itam la nga xamante ni moom la ko waa ji laajoon ci xaalis, loolu lépp daal wax na ko. Waaye waa ji moom itam dugg na muy itam nag bu xaaba bi, ndax moom itam, mbokk yi, mi ngi ci loxo yoon. Ginnaaw nag loolu, mbokk yi, procureur déglu leen, procureur déglu leen a pare sàkku woon nag yoon def liggéeyam. Mbokk yi, xibaar yi ne moom procureur bi mu sàkkoo yoon def liggéeyam ba pare nag daal, moom mi nga xamante ni moom moo di Kafal, yoon daan na koy daan 6 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Kafal a été condamné à 6 ans de réclusion criminelle pour infanticide, maanaam jur doom rey.
Waaye nag ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di bu xaaw bi di wëkkituru A Diop, moom itam daal dina itam nag tëdd 2 atu kaso, ndax moom A Diop li àttekat bi santaane daal moo ñu daan ko 2 atu kaso yoo xamante ni daf koy tëdd. Waaye tamit nag joxe lii di itam nag ndàmpaay 20,000 yoo xamante ni daf koy tëdd mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu, lii mooy la nga xamante ni xew na foofee ne ci diwaanu Jurbel, ñeel femme bi nga xamante ni daa am jëkkër ci tàng-tàng bi. Xam naa ni jëkkëram sax xamagul moom lu mu woddoo. Finalement daal mbokk yi, moom jëkkëram yi toog rek dégg daal ñu ne sa jabar dañ koo jàpp, ma nga police, ma nga tribunal ñuy àtte ndax dafa ëmboon. Moom itam muy remettre en question naka la soxnaam mën a ëmbee te yëgu ko, waaye tamit nag naka la soxnaam mën a ëmbee te ña nga xamante ni mbokk yi ñoom la dëkkal yëguñu ko. Loolu lépp nag mbokk yi daal ne xew ci diggante bi, waaye yoon daal def na liggéeyam. Kon moom mii di Kafal jàppoon ni du rëcc rëcc, mujjeewu rëcc ndax jàpp nañ ko. Yoon def na liggéeyam, 6 atu kaso lañ ko tëj mbokk yi. Loolu mooy dogal bi nga xamante ni tribunal jël na ko. Xam naa kon nag mbokk yi dañuy wéyandi ak yéen ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo di seen motivation du jour. Mbokk yi, motivation du jour tey bi nag dafa am lu ñuy naan tolérance, dafa am lu ñuy naan diplomatie, waaye mbokk yi dafa am lu ñuy naan pardon. Yii nag képp koo xamante ni mbokk yi yaa ngi woote, soit ngay homme politique, soit ngay manager, soit ngay koo xamante ni dañ koo jiital, jàppal ni yii danga ko war a am. Loolu nag mbokk yi, su ma leen expliquer li ma leen di expliquer, di ngeen xam lan mooy tolérance, di ngeen xam lan mooy pardon. Ndax dama seeti benn góor bu ñu naan Cheikh El Hadji Malick, góor go septième gaar mbokk yi. Ñu laaj ko yonent Yàlla Muhammad ci politique bi nga xamante ni daan na ko amal moom ak ay adversaire am, moom yonent bi naka la ko doon tëralee mbokk yi. Cheikh El Hadji Malick ne ma da ngay ne ñay déglu revue de presse nga leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara, waaye wali man ajaaboo nay la xayru maraami. Waaw, wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara. Bu dee nag ni ma ko waxee itam nag baaxu rek, ñoom Imam Mansour Diouf jéggal ma ko, sëñ Sidi Ahmed si Ibnu sëñ Babacar Sy Mansour itam nag jéggal ma ko. Xam ne daal xam nga booy sàkku xam-xam rek, loo dégg rek da nga yaakaar ni mokk na, fekk yenn saay mën nga cee juum. Waaye mbokk yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci diplomatie bi nga xamante ni daan na ko amal, am na nu mu doon convaincre nit ñi ba ñu dugg ci diine l'islam. Li ma leen di nettali bokk na ci lu am solo loo xamante ni Moustapha jëfe na ko ba sax ay noonam mujjee ñoo dugg ci li mu doon woote. Ndax am na bis yonent bi toog ci biir jumaam ba, Seydina Abubakar wër ko, Seydina Ousmane wër ko, Seydina Alin wër ko, ñu toog di waxtaan ak yeneen saxaaba yi. Ñu jékki-jékki benn waay bu mel ni Ama Caam dugg ci biir jumaa ji, ñëw fekk nabi toog di waxtaan ak saxaaba yi. Waa ji jéggi leen, nuyuwu leen benn ñaar, mu jéggi leen. Waa ma laaj leen mbokk yi, réew mi jamono bi bu ñu toogoon di waxtaan kuréel bu ne nag, waaw man sax maanaam naa ne par exemple bu ñu nit fekkoon jumaay Ceerno Abuja, ñu toog di waxtaan, Ceerno Ibrahima xalifa bi toog ak ay rakkam, ñoom Ceerno Amadou ak ñooñu macha Allah toog, ñun ñu toog, kenn ñu rek jéggi Ceerno Ibrahima rek dem ca fond jumaa ja def la muy def. Est-ce que kon ñun duñ jóg wax ak moom? Waaye mbokk yi, li gën a garaaw, déglu leen Seydina Muhammad. Waa ji daf ko fekk mu toog ak saxaaba yi, waa ji jéggi yonent bi dem ca taatu jumaa ja, rocci awraam tuur fa ndox. Bi mu ko defee mbokk yi di tuur ndox, Seydina Omar jóg bëgg dëgmal waa ji. Rasulullah ne yow Omar toogal, kii boo demee ci moom day tuur ndox, te nag tuur ndox kenn du ko dagg. Omar toogaat. Seydina Alioune bëgg a jóg mbokk yi, nabi ne ko toogal, bul ko songu. Waa ji pare jàdd jéggiwaat leen bëgg a dem. Nabil Moustapha ne ko asalaamu aleyka. Waa ji ne ko wa aleyka salaam. Mu ne ko yow sëriñ bi, li nga def juum nga de, xanaa xamoo fii néegu Yàlla la.
Te nag néegu Yàlla du tuurukaayu ndox. Boo bëggee tuur ndox beneen yoon, da ngay dem ci toilette di nga tuur fa ndox. Nabi jël ndox jox kenn ki saxaaba yi ne ko jox leen ko mu wisu. Waa ji pare ñëw ne dëgg-dëgg nag yow li ngay woote ci diplomatie dëgg la ci yow, ndax yi nee nga Yàlla la yónni, te Yàlla nag wallahu arsalahu lil alamina hudan waaye wa rahmatan ismada jazlun bila waxami. Yàlla moo yónni Seydina Muhammad ngir yërmande ci nit ñi. Mbokk yi, ci noonu nag waa gi taxaw ne ko dëgg-dëgg nag anta rasulullah, man gëm naan dëgg-dëgg Yàlla moo la yónni, ndax ni nga waxee ak man par rapport ak ñi la wër ni ñu waxee ak man. Te nag buñ la yónnee wala buñ la dénkee responsabilité, dafa am lu ñu naan tolérance, dafa war a am ci sa maanaam doxalin, dafa war a am lu ñuy wax naan communication, dafa war a feeñ ci yow. Waaye nag mbokk yi, dafa am lu ñu naan pardon, dafa war a feeñ ci yow. Mbokk yi, ma laaj leen ndax acte bi Seydina Muhammad posé, ndax communication feeñu ci, ndax tolérance feeñu ci, ndax pardon feeñu ci, mbokk yi? Kon nag képp koo xamante ni yaa ngi ci biir réew mi ngay yëngu ci wàllum politique, jëlal exemple ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni lu nekk dégg na ko, saaga nañ ko, damm nañu bëñam, dóor nañ ko, wax nañ ko lu ne, ndax dem nañ ba naan ko da ngaa dof. Ca sax la Yàlla wàccee aaya bi: wa in yakaadu alladina kafaru la yasdiquunaka bi absaarihim lamma sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Mbokk yi, yonent bee ngoog, tolérance ngoog, mbokk yi. Ba sax waxuma la ngay homme politique, mais képp kenn ci ñun, mbokk yi, suñu biir kër yi nañuy muñalante, suñu biir bërëbu liggéeyukaay yi nañuy muñalante, mbokk yi, ci mbedd mi nañuy muñalante, ñay dawal yenn saay nañuy muñalante, mbokk yi. Ba nga def nag tàngu xol, ndax yenn saay am kuy dawal rek sànni ko loxos wala wax ko lu ñaaw, mu naan day mer di wàcc di xeex. Te nag mbokk yi, loolu amul sens, amul sens. Nañu wane maanaam tolérance, wane muñalante, wane baalante ak mbokk yi, ndax àdduna bi yàggul, mbokk yi. Fu waay nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, noonu la ñuy nuyoo yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Waaye itam nag nuyu Alaaj Maour Mbaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Ceerno Ibrahima Dia di xalifa Ceerno Abu Dia bu Thiès ak ay rakkam ak yëpp, macha Allah, di leen ziar bu baax a baax, ndokkeel leen démb ci bisu góor gi. Waaye itam nag mbokk yi, nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allahu, Imam Mansour Diouf bu Tiwaawoon, di ko ziar bu baax a baax. Ah, tabaarakallahu, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi nga xam ni jamono bi mu ngi ca Angleterre, di ko nuyu moo ko waa Angleterre yëpp, macha Allah. Waaye tamit nag mbokk yi, nuyu Serigne Sidi Ahmed si Ibnu Serigne Babacar Sy Mansour li nga xamante ni moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaay bu baax a baax. Ñu ngi nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax, macha Allah, Alaaj Cheikh Thiam, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu tamit nag Alaaj Ibrahima Gueye bëgg fàllu di suñu waayu bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam di présidente des jaam tukulóor de la diaspora, ñu ngi koy ziar bu wér. Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyu bu baax a baax, macha Allah, soxna maam Jaara Njoon, ñu ngi koy ziar. Ah, soxna Awa Huna Chiru, Adja Aminata Dieng borom màggal gi, maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam nag Haaji Mamadou Basel, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax, borom dokumaan. Ah, tabaarakallaahu, maa ngi koy ziar bu wér ak suñu yaay Adja Xawa Dia ak mboolem ku nekk mbokk yi ci diwaan dokumaan, professeur yi. Ah, ñu ngi leen ziar bu baax a baax, macha Allah, ak kilifa yi fa nekk rek, macha Allah. Ñu ngi nuyu itam nag Xaaji Moussa Dia borom Kidira Dia Barcelona, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, groupe bi itam nag ni ñu ko waxee, mën ngeen ñoo envoyé ci seen numéro ci 76 290 40 33, ndax am na groupe bu ñuy waaj a ibbi ci internet yi nga xamante ni mbokk yi ñoo ñuy bàyyi xel itam nag, bëgg a xamante, bëgg a saafonte, macha Allah. Suñu yaay Adja Mada Diop moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Aïssatou Kane borom kër yaa Xadi Events, moom itam nag ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, am nañu mbégte kontaan mbokk yi, fu waay nekk rek ci biir réew mi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Mbokk yi, kon nag mu ngi noonu, ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.